Bonjour, n'oublie pas d'abonner notre chaîne Yaatal TV.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk, ñu leen di siyaar, leen màggal, leen jox seen wàccuwaay. Tey nag vidéo bi ñu indi, c'est très simple, jarul mu yàgg ak di gudd yooyu. Naka la ñuy capturer écran, maanaam saa boo bëggee di seetaan YouTube. Xam nga YouTube mënoo faa télécharger vidéo. Waaw, fekkee appareil, mais fekkee machine mën nga faa télécharger vidéo. Fekkee téléphone nga yor, maanaam saa boo amee application bi ñu leen di wan, saa boo duggee vidéo, saa boo fa gisee vidéo boo soxla, di nga ko mën a capturer, nga xam te ne saa boo ko bëggee seetaan mën ko seetaan boo mu connexion. Waaw, fekkee tamit même Instagram, c'est-à-dire Instagram nañu fa enregistrer vidéo, mais c'est très compliqué, dafa compliqué. Waaw, Facebook tamit noonu, Facebook kenn mënu faa télécharger vidéo, seetaan rek nga mën a wala enregistrer, nga xam te ne day nekk sa compte Facebook, nga saa boo ko soxlaa rek di nga ko mën a fekk. Mais fekkee bii nag, c'est très facile, yomb na, te saa boo télécharger, saa boo gisee vidéo boo soxla, man mën nga koo capturer, enregistrement ko, nga xam ne saa boo ko bëggee seetaan, même boo amul connexion, di nga mën a seetaan. Naka la ñuy def nag? Da ngay dem Play Store. Boo dem Play Store, nga télécharger, nga bës enregistrement vidéo. Boo ko bësee, mu indi la application bi, enregistrement d'écran, capturer écran. Mu ngi nii, application bii nii la. Application bu ngeen ko téléchargé, ngeen dugg ci. Bu ngeen ñëwee, ngeen dugg ci, ngeen téléchargé ko. Ñun nag dañ ko am ba noppi, moo tax ngeen bës ouvert. Bu ngeen bësee ouvert, mu dugg. Application boo ko amee nag, il faut nga dugg paramètre, nga paramètre ko. Waaw, lii notification yi yëpp nga lii ko gis na boobu, bës nañ boobu yëpp, da nga koy paramètre, nga sélectionné yii nii yëpp, flèche yëpp da nga koy sélectionné yii nii yëpp, yëpp da nga koy sélectionné. Waaw, fekkee da ngaa bëgg photo, da nga bëgg dugg benn photo ko, bii ngay bës affaire bii nii. Affaire bii boo ko bësee rek da lay photo, da koy photo. Waaw, affaire bii nii, saa boo ko bësee rek, maanaam saa mu photo la. Bu fekkee da ngay def li ngay bëgg a def, nga xam te ni maanaam saa da nga koy vidéo, moom tamit bii ngay bës encore, incha Allah mu defal ko vidéo. C'est très très facile. Ci rek la woon. Bu leen fàtte abonné suñu seen YouTube Yaatal TV. Jërë ngeen jëf, beneen vidéo mu ngi ñëw.